Kay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërëjëf El Hadj, maa ngi lay nuyu auditeurs yi. Ñu door ak L'Observateur mi xëy dikk ak ñun ci la xewoon fële ca diwaanu Ndar ak benn moolu Sénégal boo xam ne ñu ngi ko faatoon ci waaxi Mauritanie. Yaayam xëy na dénk waa L'Observateur kaddu yu daw yaram, di xamle ne daal bokkoon na ci ñi doon manifester moom soxna si, te booba xamul ne doomam ji faatu la gaañu doon manifester ak di ñaxtu. Idrissa Seck, njiital parti Rewmi, am na kaddu yu mu yëkkati jëmee ko ci jiitu réewum France ak ngan gi mu war a amal fii ci Sénégal ak gis-gis ba mu ci amee. Président Macky Sall ak lu aju ci li nga xamante ne ji mooy processus électoral bi ku jëg politique gi di jébaane, la mu ci wax waxee ko ci Éthiopie, ci Addis Abeba. L'Observateur xëy na ci dellusiwaat. Beneen yéene kay mu di Le Quotidien ñëw ak ñun ci doomu Sénégal bi nga xam ne faat nañu ko ci waaxi gànnaar yi Nouakchott, mu di Mauritanie. Kon ñi ngi génne communiqué mu bawoo ci l'armée ba ngir di leeral ana li indi coow loolee. Direct Info dikk ak ñun ci président Macky Sall, kaddu yi mu yëkkatee ci Addis Abeba ay dëgg la ko jàppe. Bare na ci ponk yoo xam ne wax na ci, bokk na ci diggam ak syndicat yi, bokk na ci lu aju ci li nga xamante ne ji mooy la xewoon ca Bofa ak Bayot, ak it garde côte Mauritanie yi faat benn doomu Sénégal ci waaxi Mauritanie yi. La Tribune dikk ak ñun ci Ousmane Sonko mi doon dédicacé démb ab livre am ak it ay mbóot yoo xam ne suli na ko ca ndajama, ànd ceeg Thierno Alassane Sall ak ki nga xamante ne ji moo di Abdoul Mbaye. Laas dikk ak ñun ci Mauritanie gi génne communiqué di leeral li indi coow li ba tax doomu Sénégal bi di Fallou Sall daal di faatu. Te moo ñu ñëw ñun ci layob Khalifa Sall, 48 heures chrono ngir président Lamotte noo nekkoon la bind ci xëtamu njëkk. Soleil national dikk ak ñun ci procédure d'urgence bi nga xamante ne ji avocat Khalifa Sall yóbbu nañ ko ca kanamu cour de justice bu CEDEAO ngir bëgg kon ñu dakkal layoo boobee ci nu mu gën a gaawee. Yéenekaay bi xamal ñu ne cour de justice bu CEDEAO dafa débouté kii di Khalifa Sall. Les Échos dikk ak ñun ci président Macky Sall, kàddu yi mu yëkkati jëm ci wàllu processus électoral bi, song gi ñu song institution yi. Ci gàttal, li mu gis mooy moom Macky Sall dox na bu baax a baax ci kaw opposition bi ak it ni ñuy doxale. Vox Populi ñëw ak ñun ci mbiri pétrole ak gaz ak livre bi Ousmane Sonko doon dédicacé naka démb. Abdoul Mbaye ak Ousmane Sonko ak kii di Thierno Alassane Sall dal nañu ci kaw Macky Sall, noonee kon la ko waxee. Wàllu corruption di guerre guñ doon tumal Cheikh Tidiane Gadio, Libération xëyee ko xamal ñu ne moom Cheikh Tidiane Gadio aw turam dindi nañu ko kon ci dossier accusation boobee. Enquête dikk ak ñun ci délibéré mbirum caisse d'avance bu mairie bu Ndakaaru ajuma ji di ñëw. Yéen kaay bi nañu ca la lu bari di leere ci moomi le mbir. Source a ñëw ak ñun ci jam ñaajo, pôle urbain bi ñu ko def ak jafe-jafe ya ca fa am, tabax fa yombul ndax suuf sa daa ànd ak ban. Yéen kaay bi faram fàcce ko ànd ak kooki kan kàngam ku nekk kon joxe ca sa xalaat. Khalifa Sall mi yëkkati daanaka lu jege 2 milliards joxe ko ne caution ngir bëgg am liberté provisoire. Rewmi Quotidien di ñu wax moom Khalifa Sall ana lan moo ko yitteel, ana kon lan lay daw bay daanu. Wàllu tàggat yaram, sunu lamb dikk ak ñun ci combat bi nga xamante ne ji moom lañ tuddee combat royal Bombardier Eumeu Sène fin de saison. Yéenekaay bi di laaj ndax bu Modou Lo Lac de Guiers bi du ko sax far nëbbu. Ñu jeexale ak Record mi dikk ak ñun ci mercato bi jeex tey ji, xamal ñu ne ñeenti gaynde ngi yoo xamante ne ji ba fi mu nekk nii xamaguñu kon fan la ñuy mujj. El Hadj Assane.
Def nga record de.